Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Danga yaakaar ni dëmm amul, waaye dëmm lu am la. Bu fekkee ni danga gaaw a tiit wala sa fit oyof, mën nga puus te xam ne lii ay kàddu yu raglu mën nga ko cee dégg.
Dalal ak jàmm ci dëkku dëmm yi.
Bi nga xamee ni waa Waxal Jàmm seen souterrain ba ndox maa ngi fa tàmbali di dugg ba commencé di leen sonal, ñu bare bari tàmbali di xuus ci boobule ndox, mbir mi tàmbali di leen jural fitna bu tara tar, ñu commencé di amum njaaxle ndax boobule bërëb bis buñ fa nekkee ba taw bi bari lool faaw ñu génn, te bu ñu génnee ndew ak gàngooram ñu ngi taxaw di leen xaar, te bu boobaa gina doon lu doy waar lool, te ñoom ñëpp gina ñàkk seen bakken. Te jinne ya nag ñu ngay def seeni mbir, taw baa ngay bomb lu bare bari, dënn yi foo tollu di ko dégg, te ñu ngi am yaakaar lool ngir waa Waxal Jàmm daal di génn, ñu jàkkaarloog ñoom, jëflante ak ñoom lu méttee métti, ndax gis nañ ni taw bi amul fenn fu muy dugg te du fa def dégâts. Moo tax kontaan nañ lool tey xaar waa Waxal Jàmm génn, su ko defee ñu mën a jëflante ak ñoom. Yaama ak Mboose ci noonu lañu génnee di xos ci taw bi, tey jéem a toppatoo nit ñi pour ñu puus dem ci côté yoo xamee ni day xaw a kawe tuuti ngir ñu mën a mucc ci boobule ndox, ndax gis nañ ni taw bi mu ngi bari lool te ndox mi mu ngi commencé di dugg ci bërëb bi, te loolu daal bu dakkul gina doon fitna bu taratar ci ñoom, te bu boobaa ginañ fa amee loraange yu méttee métti. Ci noonu lañ nekkee ci yooyu li situation di ci dund. Yaama am njaxle lool, jommi, te gis na ni daal bërëb ba ndox ma ngi fay solu, te lii bu dakkul nag musiba bu rëy a rëy gina am. Ci noonu la Mboose xoolee Yaama ne ko: Yaama, lii di xeeñ baa neex na, est-ce que lii bu wëyee du ñu jural fitna wala ñu génn jàkkaarloog dëmm yi? Tee ñoo waajal sunu bopp ngir buñ demee ba mënatuñ fee nekk ñu tàmbalee xeex ak ñoom, ndax loolu moo fi sës, ndax lii buñ ci continuer ba mu gën a sori dina ñàkk kàttante, bu boobaa duñ mën a jàkkaarloog ñoom. Yaama ni ko: ci loolu lay xalaat, nañu xool fi ak ci kanam ba xam taw bi day arrêté wala déet, ndax lii daf may nduru ni seeni loxo génnu ci, ndax xeetu dënn yi may dégg ak bari waayu ndox bi ba mu war a dugg fii, ndax njortoon naa ni daal ndox lu mu bari bari du fi dugg. Segam daal ndox mi egsi na fi, ñun nañu fexee jéem a waajal sunu bopp tuuti, bu affaire yi ëppee loxo daal ñu xam ni faaw ñu jàkkaarloo ak ñoom. Ñun daal nañu xaar fi ab diir rek, su ko defee buñ demee ba gisatuñ luñ xam, bu boobaa ñu génn jàkkaarloo ak ñoom, ndax fii ñu toll amatuñ lenn lu ñu def, te ñàkk pexe nag boo ko xasee def li nekk sa xel rek ngay jëfandikoo.
Mako yu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy mako.
Ci boobu la jamono Saaliw njanaaw bi daal dinay dëppu egsi ci pale bi jàkkaarloog moom ak buur bi. Saaliw jommi lool ndax li nga xamee ni moom la doon xaar gisagul njanaaw bi daal di ko koy wan. Njanaaw bi nag ci noonu la taxawee di xool buur bi, di ko xool ba ci yàgg buur bi daal di mooñ, ci la nee Saaliw ni ko:
Li nga xamee ni moom nga doon xaar de gisoo ko, njanaaw bi li nga bëggoon a dégg de indilu la ko, Yaama joxu ko tontoom. Te njanaaw bii nag képp kum waxal dina taxaw xaar la ab diir, boo ko tontuwul mu soog a dem yoonam.
Saaliw nag daal di tiit lool, affaire bi jaaxal ko, mu ne ko: loolu nan la mën a nekkee? Yaama ak dalam ak ni mu mel, nan la mën a defee yëfu ëppal yi ba lii di ko raw? Buur bi nag ree ko ni ko:
Yaama de xëy na dafa jaaxle te xamut li xew dëgg-dëgg ak mu ñàkk a déggee ak fi nga waxee, xëy na looloo ko dal, mais Yaama du ko bon, waaye na la leer ni Yaama tontuwu ko, te moom mii taxaw na xaar ko ndax dañ ko tàggat ci loolu, te bu la neexee sax ma wax loo ko, su ko defee mu wax li ko Yaama wax.
Saaliw ni ko: jaru ko, say kàddu doy na ma, xam naa ni Yaama tontuwu ko, waaye man lenn rek moo ma naqari. Lan moo tax Yaama tontuwul bi la lettre? Ana lan la Yaama di bañ ci lii? Mu ni ko daal Yaama
bégul ci li nga wax ak moom. Yaama daal kontaanul ci ni nga waxee ak moom. Li tax kontaanu ci nag am na loo xam ne duma la ko leeralal, waaye Yaama daal doonul ko soxorte bonul, loolu xam naa ko ci moom, te bu sañoon nga nekk ci ndam, waaye daal li nga soxla woon amul.
Saaliw nag ci la ne buur bi: man kon damay ñibbi, ndax faaw ma gis Yaama wax ak moom. Su ko defee ñu xool nan la ñuy def ba trouver solution. Mbir mii ñu nekk laajul xaar, dafa laaj loo xamee ni day gaaw, ndax dëmm yi ak jinne yi faaw ñu jàkkaarloog ñoom, te fii ñu toll daal amuñu lenn lu ñuy xaar. Jinne ji ni ko:
Yow fii nga toll, boo demee yaa ngi tasante jinne yi ak dëmm yi. Sa dëkk bi téye nañ ko te ña nga fa di def lu leen neex. Fii may waxee ak yow, taw bu baree baree ngi fay wàcc, te souterrain boobu ñu nekk, ndox mi tàmbali na faa dugg. Dinaa fa def ay pexe ba ndox mi du leen lor, te li fa jot a dugg du ko weesu. Waaye na la leer ni bis boo demee doo egg ci sa dëkk ba te doo xam fuñ nekk, te gi nga jàkkaarloog dëmm yi, jinne yi, te bari nañ lool, te bu boobaa dinañ la def lu méttee métti. Yow daal li nga war a def mooy taxawal fii toog. Yow daal toogal fii, lépp loo bëgg dina la fekk si. Li ma la waxoon démb ak barki démb dara dañu ci. Sa waa dëkk ci souterrain bee ñu nekk dinañ fa dund lu mucc ayib. Na la leer ni seen kaaraange mu nga fa comme ni sa kaaraange nekkee fii. Yaama ay mbiram mettiwul te soxorul te bonul, te lim jot a def sax mu ngi koy réccu ci jamono ji mu toll. Yow na la leer ni li ngay laaj Yaama, même boo ko defee du masa naqari Yaama. Waaye daal toogal, su ko defee nga déglu li nga bëgg gi nga ko am, ndax gëm naa ni doo fi mas a jógee te amoo li nga bëgg.
Saaliw ni ko: toog ba kañ? Man bi ma fi commencé toog dafa yàgg, te waa Waxal Jàmm jommi nañ te sonn nañ, te xam naa ni man mii rek la ñuy xaar, te bugguma ñu mere ma, te bugguma ñuy tiit wala ñuy am jaaxle. Buur bi ne ko:
Saaliw sama góor, dalalal sa xel te nga xam ne waa Waxal Jàmm tiituñu, rafuñu, ñu ngi nekk ci kaaraange gu mucc ayib. Gisuñu la, ñu ngi gis sa soxna ak xaritam, tey déggal na leen te déggal nañ ko, te fonk nañ ko, te moom it fonk na leen te déggal na leen. Ñu ngi dund ci dund gu mucc ayib. Moom nekk fa comme seen jabaru buur, waaye dafa nekk comme ku bokk ak ñoom ndey ak baay, ma ngay dund ak ñoom ci dund gu mucc ayib. Bul tiit, bu ragal. Yow mii daal sa ginnaaw rafet na, ndax bàyyi nga fa ay kilifa yu mat kilifa, bàyyi nga fa soxna su mat soxna ak xaritam bu mat xarit. Kon bul tiit, bul ragal. Yow daal jàppal ni Yaama rek ngay xaar tontoom, te Yaama lim jot a gàntal loolu naqari na ko lool, waaye fii ak diir dinaa la tontu lu leer. Su ko defee ñu xool yan pexe la ñuy tegaat.
Saaliw ni ko: pexe yi na gaaw, ndax fii ma toll daal man jommi naa lool te jaaxle, ndax bugguma Yaama mer. Ci boobule jamono, Waxal Jàmm, taw baa ngay sotti lu baree bari. Dem na ba fi nga xamee ni ñoom deew foofu lañ nekk, ndox mi bari na fa lool. Ñu am njort ni kat fépp fu nit nekk ci ay bërëb, ndox ma day gën di bari, ndax fi ñu nekk mbir mi jaaxal na leen. Ñoom taw bi daal dem na ba fu ñu toog sax yombatu leen, te xalaat nañ ni nit bu nekkee ci bile dëkk, taw bi gina ko sonal ba mu génn fam ne, waaye gisaguñ kenn ku génn. Ndeew daal di gën di dundee yaakaar, ndax gis na ni bu fekkee waa Waxal Jàmm ñu ngi dund ci dëkk bi, gën a génn, ndax ndox mi bariwaay bi foo ko natt weesu na ko, te kenn mënu koo dékku, te ndox mi daal ndar na leen a sonal. Moo tax ndeew ma nga commencé di dundee yaakaar, tey xaar jinneem yi indil ko li nga xamee ni moom la soxla. Su ko defee jinne yi daal def lu mucc ayib ci boobule taw, jinne yi def lu mucc ayib ci boobule taw. Su ko defee waa Waxal Jàmm génn, xeex bi tàmbali, ñu gañe leen nag gañe bu gaaw. Ndew loolu rek lay nekk, moo tax ma nga taxaw ak gàngooram tey xaar mbir mi daal di sotti. Ci boobule jamono, ki nga xamee ni mooy def ko kott bi, waaye ndew ju doy waar jooju, xool na ay mbiru waa dëkk bi ba gis lim war a gis. Ci la ñëwee ni: ndew, li ma waroon a xool yépp xool naa ko. Jinne yi liñ wax dëgg la, waa dëkk bi ñu ngi ci biir dëkk bi, kenn génnul. Waaye yow na la leer ni samay kottu ginaa ko def jëmale ko ci ñoom. Xaw ma fuñ nekk, waaye fañ nekk duñ fa nekk ci jàmm. Ginaa leen def lu méttee métti, ginaa sànni samay kottu, te gina am ñu baree bari ñu fa ñàkk seen bakken, ndax ñi fi nekk duñ Saaliw te Saaliw du ñoom, te amuñu kaaraange bu mucc ayib bu leen mën a jàppale. Yow na la leer ni samay kottu naa ko sànni, ginaa ko dóor ci ñoom, ginañ am ndam ci seen kaw, ndax ñii daal dañoo ndara sonal, yéexal suñu yoon, te ñun dañoo war a am ndam ci seen kaw, ñu yéexal suñuy mbir. Te yow waroo sonn, nga nekk buur bu mag, buur bu màgg, taxaw fii di dékku taw ndax ñoom, te ñoom jaruñu ko. Yow na la leer ne lépp lu ma mën ginaa ko def. Ndeew xol bi commencé sedd, ndax dafa bëgg ko ko jay.
Moo tax kontaan na ci waa ji, ndax waa ji moom da koy liggéeyal te terewul da koy jay. Moo tax Ndew day gën di kontaan ci moom. Ndew ci la nee ko:
Yow daal defal li ngay def, bu réussir buñ delloo dëkku dëmm ya, ma defal la loo xam ne mosuma koo def.
Waa ji nag ci noonu la woyalee, fas yéene tàmbali ay kotam, ndax moom dafa xarañ ci wàllu yu muy def. Ay mbiram dafa doy waar lool, te lépp lum def daal bu dalul it dina am fu mu laal fu garaaw a garaaw. Ci boobu la jamono waa souterrain ba nag taw baa ngay gën a bari ci ñoom, waaye bi ñu demee ba gis ni taw bi mu ngi dem bay jéggi dayoo, commencé di sonal yenn ci ay nit, dafa mel ni dafa am luñ doxale ci fi ndox mi war a jaar ak seen bërëb bi. Ñu gis ne ndox mi doon dugg gisatuñ ko, affaire bi di arrêté nànk-nànk. Ñu xam ne daal taw bi ma ngay gën di taw, waaye ndox ma doon dugg daal gisatuñ ko. Mbir mi tàmbali di leen jaaxal, ñu am jommite lool. Waaye ci noonu lañ profitoo ci ndox moom nga xamee ni jot na faa dugg, ñu jël ko ngir denc ko ci ay bërëb ngir gën koo mën a roosee seeni tool, ndax ndoxu taw la te ndoxu taw moo dàqa roose tool. Loolu nag ñu kontaan ci lool, waaye ñu xam ni seen bërëb bi daal am na lu yéeme lu fi xew, ndax lan moo tax ndox mi ñëwatul? Mbir mi nag commencé di leen jaaxal, ñoom ñëpp ñu génn jommi, ndax xamuñu lan moo war a mën a bloquer ndox bi, te taw baa ngi bombu, dënn yay ngay riir di foor. Mbir mi daal jaaxal le lool, waaye ñu toog te yéemu te xam ni am na lu xew lu ñu xamul. Waa Waxal Jàmm ci noonu lañ bégee kontaan lool, waaye boroom xam-xam yi xam nañ ni mbir mi am na ko ci dugal loxoom. Ñu tàmbalee muuñ te xam ni li Saaliw di liggéey ndar naa jur résultat bu mag a mag. Ñu kontaan lool. Ci noonu lañ demee ba ci Yaama ak Mboose, xamal ko nag ni ko: Yaama, li nga xamee ni moom la Saaliw di dox de nuru na ni mu ngi réussir, ndax li tax ndox mi duggatul fii, jinne ji moo ci dugal loxoom. Moo tax daal lii doon na lu yéeme, sunu xam-xam war nañu ko, lii doonu loo xamee ni ñun mën nañ ko. Jinne ji daal tàmbali na di ñu jàppale te mbir yi demagul fenn. Kon Saaliw de nduru na ni ànd nag jinne ji. Fii ñu toll amaguñ ci nag benn xibaar, te xam nañ ni nag sa yëguñ, waaye dafa mel ni jinne ji pare na pour jàppale ñu. Kon kii daal ànd ak moom àndin wu gën la. Ñun daal sunu xel dal na, te bu ñu sañoon àndin bi day gën a rafet. Yaama mbir mi jaaxal ko lool, mu gis ni dafa gàntaloon Saaliw, waaye terewul jinne ji mu ngi leen di jàppale. Moom nag mbir mi commencé di ko jommal, ndax xam na ni bu gàntalee Saaliw mën na ko sax bañ a def. Waaye daal mu toog jommi te jaaxle, tàmbali di réccu ana lan moo tax nanguwul li ko Saaliw waxoon. Mbir yi daal di féete boor. Moo tax mu ngi commencé nag di xel ñaar, commencé di am lu ko naqari. Mu xam ne def na erreur boo xamee ni bis bu jàkkaarloowee ak Saaliw mën naa rus. Yaama commencé am naqar, ndax mësta dund ak Saaliw loo xamee ni bis bu toogee ak Saaliw dina am gàcce. Yaama ni nit ñi di bégee ak a kontaan ak di ree, moom xamul lan la war a wax, waaye ci la jékkee nag ni Saaliw du masa am defet te du masa am gàcce. Saaliw nit la koo xamee ni Yàlla du ko teral, day metti lool ci moom te gën a sonn, waaye fi muy mujjee Yàlla da koy defal loo xamee ni ndam lay doon lu foor a foor. Saaliw daal moo tax képp kuy ànd ak moom gi nga am ndam comme ni muy amee ndam. Moo tax daal Saaliw duma tiit ci ay mbiram. Ci noonu la ko Mboose ne Saaliw daal jàmbaar dëgg la, fi mu jaar ba fii mu toll ak li muy def ngir nit ñi, Saaliw daal dara jomb ko. Te ñun ñu ngi ñaan Yàlla mu ñëwaat fi si nu mu gën a gaawee, ñu mën a jàkkaarloo ñi nga xamee ni ñooy suñuy noon te sonal ñu, ndax jàkkaarloo bi mënta ñàkk. Ci noonu lañ toogee di waxtaan, mbir mi nag doon lu doy waar lool. Yaama ci noonu la toogee commencé jaaxle, ndax mu ngi xalaat mbaa Saaliw du ko mere, mbaa Saaliw du ko jàppal dara, ndax li nga xamee ni def na ko te Saaliw mën na yaakaar ni bañ wujj a tax, waaye ragalul wujju, ragalul daara. Moom lu Saaliw def neex na ko, waaye li ko naqari woon mooy Saaliw laaj gi mu koy laaj ngir mu taqal ko wujju, ndax wujju nag kenn waru cee tàggu kenn. Nit ki danga koy yëgal rek, waaye doo ko tàggu ci wujju. Wujju moom koo ci tàggu mu ne la déet, waaye Yaama doonul boobu xeetu jigéen. Moom lu ko Saaliw wax rek neex na ko, waaye bu sañoon Saaliw du ko tàggu di ko laaj waawamam déetam, ndax li Saaliw war a def lu war a sauver xeet la. Kon gisul Saaliw laaj ko, Saaliw dafa war a def ba pare waxtaan, moom loolu la gisoon. Waaye fii mu toll nag am na lu ko naqari, Ndax bu sañoon wax li muy wax, bis bu Saaliw dikkee mu soog a lijjanti problème bi ak moom, waaye mënoon naa def li nga xamee ni moom la Saaliw bëgg. Mboose ci la laajee Yaama ni ko: "Yow, lan moo xew? Lan moo la jàppoo?" Mu ne ko: "Erreur bi ma def moo des ci sama bopp, te xam naa ni Saaliw mën na ma koo bañ a baal. Moom xolam rafet na lool, waaye mësuma def lu ko naqari, te tey jii moom def naa erreur." Mboose ne ko: "Saaliw xam na ni li nga def du erreur, waaye xelu jigéen la. Gina la comprendre, du la ma samee rek gina la comprendre, waaye yow mii daal li nga def mënoon naa ñàkk. Yow daal segam lii am am na, toogal, xëy na Saaliw gina jéem beneen pexe. Saaliw nit la koo xamee ni bëgg na la lool te fonk na la, te bu sañoon du ma sa def lu lay naqari. Man de gëm naa ni seen diggante du ba am benn jafe-jafe. Saaliw fi mu la teg kenn tegu la fa, te yow it fi nga teg Saaliw kenn tegu ko fa. Yow bul tiit, bul ragal, lépp loo bëgg ci sa diggante ak Saaliw gina am, te Saaliw doon na ko la respecté lool." Ñoom ñaar ci noonu lañ toogee nag wéyal seen waxtaan. Mboose di ko dalal te xam na ni Yaama mii ku baax a baax la, te moom ak Saaliw seen diggante kenn xaju ci.
Jant yeewu na, ndànk ndànk muy génn si paxam.
Ci boobu la jamono Saaliw boppam daal dinay ubbu ràpp, ndax xam na ni ndeew mu ngi moomee Waxal Jàmm, ma ngi fay def lu dara jarul, te loolu muy def bis bu réussiree mën na faa dund jafe-jafe yu taratar. Waaye li nga xamee ni moom la ko jinne ji wax, loolu dalal na xelam, moo tax mu ngi commencé di dal tuuti. Waaye bu xalaatee waa Waxal Jàmm, day bëgg a bàyyi lépp daal di ñibbisi, ndax buggul di des ginnaaw ci lépp lu song waa Waxal Jàmm. Moo tax Saaliw jommi na lool te jaaxle, waaye xamul lan la war a def. Te boobule jamono jinne ji ma ngay dalal xelam te xamal ko ni ko Waxal Jàmm daara du fa xew, ndew du masa am ndam ci seen kaw. Saaliw li muy nekk foofu yëpp, li nekk ci ginnaawam li ko réer bari na lool, te jinne ji am na lum xam lum ko waxul, ndax jinne ji xam na ni Saaliw ndew daa dinay jàpp rakam, waaye xam na ni loolu bu ko ko waxee Saaliw kenn mënu koo téye, day fippu, te kenn mënta fexe ba du dem dëkku dëmm ya, te faaw mu ànd ak doole gu mat sëkk buy delluwaat, ndax rakk ji mu ngi ci loxo jinne yi, te jinne yi fiñ ko téye dafa sori lool, te jàkkaarloog ñoom du yomb. Moo tax waxu ko ci daara, dafa bëgg bu lépp yembee mu soog koo wax Saaliw. Su ko defee loolu lu ñuy lijjanti la ci num gën a gaawee. Saaliw nag nekk ci nekkin woo xamee ni am na lu ko réer lu baree bari, moo tax Saaliw yàkkamti na lool, bu sañoon daal di départ ci num gën a gaawee, ndax gis na ni waa Waxal Jàmm ñu ngi dund ay mbir yoo xamee ni daal bu nekkoon ci seen kanam xëy na gën a woyof. Moo tax Saaliw daal yoon bi mu ngi commencé di ko sàppi, donte ne mu ngi dund foofu lu bakkene lool, xam-xamam ma ngay yokku, waaye xam na ni daal Waxal Jàmm la ñuy dund, war nañoo dund dund bu ko gën.
Afrika la leen di nuyoo.
Ci boobu la jamono Yaama ak Mboose dañoo toog di waxtaan. Yaama ni ko: "Mboose, fii ñu toll yan pexe lañu war a teg pour génn ci bërëb bii ñu nekk, jéem a ginnaawu ndew?" Mboose ni ko: "Waaw, li nga wax de xalaat la. Ndew moom faaw ñu ginnaawu ko, fii mu nekk di tëb di balballu, faaw ñu jaar ci ginnaawam jéem a dem dëkku dëmm ya, ndax loolu daal mooy mën a tax ñu amal li ñu bëgg. Fii mu nekk daal di wane ay mbir yu doy waar ak i jinneem ak i dëmmam, nañ leen ginnaawu, su ko defee ñu mën leen a teg mbetteel boo xamee ni gina leen bett lool. Fii ñu toll daal nañ waajal sunu bopp, te bu ñuy dem bu ñu wax kenn dara, nañ tàggu boroom xam-xam yi rek, su ko defee waa dëkk bi bañ a jaaxle, bañ a jommi, ñun ñu lijjanti ji li ñuy lijjanti te fexe koo am daal di ñëwaat toog fii, ndax loolu rek moo ñu war." Yaama ni ko: "Mbir mi daal maa ngi ciy xalaat, te gis naa ni man ak yow bis buñ àndee dinañ dugg dëkku dëmm ya, dinañ amal sunu gëstu, te mën naa bañ a jafe sax ci ñun, donte ni nag mbir mi faaw nga jàkkaarloog ay jinne ki dëmm, waaye gëm naa ni bis buñ fa demee mën nañoo lunjutu li nga xamee ni moom lañ bëgg a lunjutu, te mën nañ koo am indiwaat ko fii. Nañu teg suñuy pexe, ndax mbir mi nag foofu la tollu. Buñ taxawee rek ni yàcc, jéemuñu, puusuñu, paasuñu, daara du mës a sotti. Kon nañ takku dem dëkku dëmm ya, segam ndew ak armeem ak yi jinneem ñu ngi fii. Su ko defee ñu ginnaawu leen, jël li ñu war a jël, ba jaree xeex ñu xeex, lu mu laaj ñu daal di koy def, ndax fii mu toll buñ ko deful Fitna bu taratar la bu ndara dellu ci ñun te yéex yàgg. Loolu lu ñuy xeex la, kon nañ ko xeex ci teel, su ko defee lépp daal di féete boor. Mboose ni ko loolu nga wax moo am, nañu waajal waajtaay bu mucc ayib, tàggatoo bu bari bi sax jaru ko, nañu soppi sunuy xarkanam ngir bu ñu génnee kenn bañ ñoo xàmmee, ñu jàpp sunub yoon. Su ko defee daal ñu daal di dem gëstu li ñuy gëstu. Miin nañ dëkku dëmm ya, xam nañ pale bi ni muy doxee, ruq ya fa nekk yu ci ëpp xam nañ ko. Ñun nañu teg sunuy pexe ba gisante ak ñoom, su ko defee daal lépp luñ bëgg mën nañ ko am. Ci noonu la ñuy waajee seenub yoon te xam ni fii ñu toll faaw ñu teg lu dëgër këcc, jéema jàkkaarloog Ndew ci xeex, waaye bii paa xeexu xel la, dañ koo bëgg a njuy ginnaawu ko, su ko defee ñu daal di mën a am ndam ci kawam. Ndax Ndew li mu téye bay balballu mooy Ngañ Demba ak rakku Saaliw bi nga xamee ni mooy arme bi leen war a toroxal. Ci rakku Saaliw boobu ak doom ji rek lañ mën a jaar pour sànq Saaliw carrément. Fii ñu toll waxal jàmm rek lañ bëggoon teg loxo, buñ ko tegee loxo soo ko jublu ci mbir Saaliw, waaye fii ñu toll mbir mi mu ngi soog a tàng. Faaw Yaama ak Mboose daal di dem jëli ji seen njëkke boobu, lu ko mooy Ndew bis bu tourné dina def ci moom lu doy waar loo xamee ni ñoom dootuñu amati jàmm ba faaw. Moo tax fii mu toll Yaama ak Mboose ñu ngi xalaat lu mucc ayib ngir mën koo jëfandikoo, su ko defee ñu mën leen a songu te jéem a lijjanti seeni mbir, lu ko may mbir mi gën a ëppi loxo. Ci noonu ñuy wax yëpp, Ndew ak gàngooram ña nga ca taw ba, taw baa ngay gën di bomb. Ñoom gis nañ ni daal ndox mi ma ngay gën di bari di yokku, affaire bi jaaxal leen lool, waaye ba tey gisaguñ kenn ku génn, gisaguñ kenn koo xamee ni daal dina mën a manifesté wu. Waaye ñuy dundee yaakaar te xam ni feek nit ñi ñu ngi ci biir dëkk bi, taw bi bu yàggee ba def ay fan ñoom dinañ génn. Moo tax ñu ngi toog di dundee yaakaar, téye seeni arme nag di xaar gàngoor bu génn bañ dal ci sa kaw caxat caxatee la. Moo tax ñu ngi toog daal di lunjutu ngir yàkkamtee gis nit ñoo xamee ni dañuy génn ci biir dëkk bi, ñu daal di jëflante ak ñoom, noot leen, daal di nangu dëkk bi téye. Moo tax Ndew daal ma nga toog di dundee yaakaar ko mat sëkk te kontaan loolu ci ay jinneem, kontaan ci saay-saay boobu nga xamee ni def mbir yu bon, mbir yu doy waar yoo xamee ni day sànq nit ak rey, kooku ci lool rek lay yëngu. Moo tax Ndew di ko gën a bëgg, di ko gën a jox bopp, saa su ne mu ngi koy diis ay soxlaam, bu làmbee ci jinne yi ba ci yàgg dem ci moom làmb. Moo tax Ndew mu ngi ànd ak kàttan gu jéggi dayoo, ba tax na fii mu tollu daal kenn àttanu ko. Ci boobu la jamono couple dëmb bi ñu ngay dox, gis ni dëkk bi mu ngi ànd ak taw bu jéggi dayoo. Ñoom ñu ngi gis lépp li xew, waaye seen fit mayu leen ngir ñu dellu ci Ndew te yegge ko loo xamee ni xamuñu ci dara, waaye na ngay tiit ak raf te jommi lool te ànd ak jaaxle. Moo tax ñu ngi jommi lool, xamuñu lu ñu war a def, ndax gis nañ ne Ndew mi ànd nag tàngoor gu jéggi dayoo, te bis buñ demee ba ci moom yegge ko loo xamee ni neexule, te bis buñ demee ba ci moom yeggee ko loo xamee ni neexu ko, da leen di tër ñoom ñaar ñëpp daal di rendi. Moo tax foofu ñu toll ñu nga tiit ak a jaaxle, te waa ji gis na ni nekkaaleem boobu dafa ëmb ba diis, te bis buñ ko reyee gina ñàkk doom. Looloo waral muy gën di ànd ak njàqare, tiit lool te xalaat ni bis buñ ko reyee gina ñàkk lu ama am solo, doonte ni nag moom war na askanam dem ànd ak Ndew, waaye doomam jee ko jaaxal te leer na ko di doomam ji dëmm la te mënta dund ci dëkk bi, xanaa bu Ndew di dellu mu ànd ak moom. Waaye fii ñu nekk di waxal jàmm, bis buñ fa jéemee dund gi na doon lu metti ci ñoom lool, wala sax mu doon dund goo xamee ni dañuy wéy di teg waxal jàmm fitna. Te ñoom ñooñu daal gis nañ ni waxal jàmm bii bu fi Saaliw nekkee seen noflaay nekku fa. Moo tax ñu ngi découragé lool, di tiit ak a raf, te xam nañ ni Ndew mii mën na leen a rey saa su ne. Moo tax xalaatuñ benn yoon pour dellu ci moom. Lépp luñ mën ñu ngi def di ko gëstu, waaye jàpp nañ ni dëkk bi kenn nekkatu fi, ndax gis nañ ni situation yi fii mu toll dëkk bi kenn nekku fi. Waaye li leen jaaxal dëgg-dëgg mooy fan la waa dëkk bi jaar ba raw te kenn yëgul li nga xamee ni moom lañ def. Ñoom daal loolu moo jaaxal seen bopp. Moo tax saa su ne daal ñu ngay wër ak a xool, bàyyiwuñ benn yoon, ndax jàpp nañ ni saa su ne mën nañoo gis résultat boo xamee ni dinañ ko mën a jox Ndew.
Ganduni mexe dama directeur o tabayo.
Ci boobale jamono Yaama ak Mboose bind nañu seenub leetar ba mu yembu ngir fas yéene ko faa bàyyi, dénk ko boroom xam-xam yi, ngir bu fekkee ni Saaliw dafa ñëw ci boobale dëkk gisu leen, ñu xam ni ñu ngi dëkku dëmm ya te ñu ngi fay amal opération bu mucc ayib. Ci noonu lañu fexee daal tëgg seenub leetar, bind ko bam normal te fas yéene koo joxe. Ana ñan lañ ko war a jox ci boroom xam-xam yi? Ndax gis nañ ni bis bu ñu tàggatoowee loolu ndar naa jaxase boobule bërëb, te bu boobaa nit ñi mën nañoo décourager, waaye ñu xam ni loolu warta siiw. Ci lañ xoolee daal koo xamee ni góor ku mag la te ko xelam yaatu la, te koo xamee ni daal xam na lu baree bari ci àddina. Ci lañ waxtaanee ak moom ba mu comprendre lépp. Ci la leen ñaaxee ni leen nit ku bëgg dara faaw nga def dara, te nit ku yaakaar ni noflaay moo lay may lépp, yaa ngi nax sa bopp. Nit faaw nga jaayante ci sab dund, xool loo xamee ni lu jafe-jafe la nga jéem koo def, Yàlla mën na la cee may ndam, surtout loo xamee ni leer na la ni ay mbakken nga ndara sauver. Loolu képp ku ko def Yàlla mën na la cee jàppale, doonte ni yombul te mën ngeen ci dund coono yu ne, waaye jigéen yu mel ni yéen dogu ngir dimbali seeni mbokk, ah, kenn mënu leen a téye. Lenn rek moo ma ci jaaxal, sunu kilifa gi nga xamee ni moo ñu jiite, yéen ay jege ñaaleem ngeen. Yow mii di Yaama soxnaam nga, yow Mboose xaritam nga, ndax xam naa ni yàgg ngeen. Comme ni nga nekkee xaritu Yaama noonu nga nekkee xaritam, ndax jaar ngeen fu baree bari. Kon duma def lu dul ñaax leen. Li tax mënuma leen a téye mooy dégg naa seenub jaloore. Yaama mi xare bi mu tojoon dégg naa ko, moo tax mënuma cee teg leneen. Kon fii ngeen tollu, woo leen ki ngeen xamee ni moo jiite woon armée bi, ngeen wax ko ci secret, su ko defee mu bañ a wax kenn dara. Man mii ginaa garder lii, bis bu Saaliw ñëwee ma teg ko ci loxoom. Waaye njiital armée bi, comme ni ngeen doon waxtaanee, waxtaan leen comme noonu, su ko defee ngeen pare pour def li ngeen bëgg a def, ndax bile jamono loolu jot na te ndew mii mu ngi bëgg a toog ci sunu bopp. Gëm naa ni Saaliw bi egsi mbir mi di jeex, waaye lii ngeen bëgg a def, bu ngeen ko defee it gina doon lu gën, ndax Saaliw bis bu ñëwee du ko lijjanti ak xel mu dal, waaye xët-xët bu jéggi dayoo la ko nar a lijjantee. Te lii nag dafa doon loo xamee ni dafa jara bàyyi xel, te yéen ñi gëm naa ni bis bu ngeen ko lijjantee gi ngeen ci am ndam. Yaama ak Mboose kontaan lool te xam ni mbir mi mu ngi soog a door, faaw ñu jubali ji dëkku dëmm ya amal seen mission, te fii ñu toll amatul lenn lu ñuy xaar. Moo tax dañuy jubal ci nu mu gën a gaawee, songu mbir yi, def ci loo xamee ni daal dina ko jar, def ci lu ama am solo, xeex xeex bi comme ni mu xeexe woon xeex ba. Su ko defee ñu mën a nangu seeni mbokk, daw ak ñoom indi leen ci dëkk bi. Lu ko may ndew gi na leen toroxal, yàq leen yaxeet, ba pare wéy di toroxal waa jamono ji. Ci boobule jamono Saaliw dafa mel ni dafa yëg li ndara xew. Saaliw mënatul toog, mënatul taxaw. Buur bi nag ci la ko xoolee ni ko: Saaliw,
Ana lan mooy sa jafe-jafe? Lan moo tax ngay tëb di dal?
Saaliw ni ko: Man mii sama xel dafa nekk ci Yaama, te gis naa ni Yaama saa yu sama xel demee ci moom comme nii mu ngi dund lu doy waar, te xam naa ni am na lu muy waaj, ndax xam naa ni Yaama lépp lu xelam xalaat ci lu rafet fitam may na ko pour mu def ko, te damay ragal mu jàkkaarloog ndew war a xeex ak moom, te ndew fii mu toll xeex ak moom gën a jafe lool, te Yaama fii mu ngi gis ndew jàpp na ni war na koo mën a faagaagal. Mësuñoo gisee moo tax dara xewul woon seen diggante, waaye gëm naa ni seeni bët bu jàkkaarloowee Yaama gën a jëm ci moom pexe, te ndew doonul ko ñuy gañe ci jamono ji. Jinne ji daal di koy ree ni ko:
Yaama mii daal jàmbaar dëkk la, dina sonn nag, dina sonn lool, waaye jàppal ni mën naa am ndam lu yaatu. Gëwma ni dina dee, yaakaaruma ko, waaye dina sonn sonn goo xamee ni ñu baree bari mën nañoo jaaxle. Dee lay gën a jege ko dund. Dina sonn lool. Li ma gis bu dul dee, dund gi daal dina jafe lool.
Saaliw nag ci la fippoo ndara daw. Jinne ji ni ko:
Génn fii moo la teree dee. Yow boo génnee da ngay dee, kenn mënu laa sauver boo génnee. Li tax ma téye la fi nekkul sama bànneexu bakkan la, nekkul ni kàddu Yaama bi nga xamee ni moom ngay xaar moo tax ma téye la fi. Na la leer ni fii génn fii moo tee nga dee. Jinne yi waaj nañ ba jekk, def nañ lépp lu ñu war a def. Wóotu la ci sa dëkk dong lañ bëggoon. Yaama li mu waxtaane ak sa waa dëkk ba làqatu ci bërëb, loolu mooy seen kaaraange. Fii nga nekk yow mooy sa kaaraange. Yaama mission bi mu war a dox da koy dox ba mat sëkk.
Loolu mission la, mission jigéen la. Yow li ñuy xaar bu jotee dañuy départ te dootul yàgg. Yaama dina nangu li ngay sàkku ci moom te loolu du am benn jafe-jafe, te na la leer ni dinañ fi départ ngir jàkkaarlu jeeg jinne yi. Loolu moom jarul sikki sàkka, waaye dafa am lu ñuy xaar te faaw loolu am, muy li nga xamee ni moo ñu fi dëj. Yow li ñuy xaar fu egsee rek dinañ dem. Saaliw, bul tiit, bul raf, bul tiit, bul raf. Dëmm yeeg jinne yi dinañ la sonal lool, waaye ndam duñ ko mës a am ci yow. Jàppal loolu te nga gëm ni loolu mooy li ndara am. Waaye yaama mii daal, woyal di ko ñaanal te ngay gën di ko bàyyi xel, te xam ni jigéen gënu ko, te xam naa ni jigéen du mel ni moom. Yow looloo tax nga respecté ko, te respect bi nga ko jox gën koo yokku, te xam ni kii mooy dëggi dëggi jigéen ju man góor.
Saaliw mbir mi di ko jaaxal, waaye mu xam ni li ko jinne ji wax it lu doy waar la. Jinne ji boroom xam-xam la te du ko wax loo xamee ni hasard la. Waaye ci boobule jamono jinne ji ci la xamalee Saaliw ni ko sama njanaaw bi yónniwaat naa ko, joxaat ko lettre bi nga xamee ni moom nga bindoon, ndax fexe woon naa ba am ci ñaar, te gëm naa ni yaama bis bu ko gisee lépp loo doon sàkku ci moom dina ko def. Xam naa ni loolay dalal sa xel, looloo waral ma insister ci pour loolu am. Waaye bu nekkutoon loolu duma ci insister, ndax xam naa ni yaama yéene na la lu baax te du la ma sa soxore. Saaliw nag daal di ni ko ah kon defaat nga loolu? Mu ni ko waaw, def naa ko. Yow toogal ti xaar te xam ni bis bu ci jotee rek mën ngaa am li nga doon sàkku. Saaliw loolu daal di dalal xelam, mu xam ni kon yaama bu gisaatee loolu xelam mën naa dellusi, su ko defee mu defal ko lim doon sàkku. Bi nga xamee ni loolu am na ba yaama pare pour génn ànd ak mboose ngir départ dem ci dëkku dëmm ya, ginnaaw bi mu waxtaanee njiital armée bi ak kilifa yi mu war a waxtaanal ak yépp, ci la jékki rek seen njanaaw bi nga xamee ni moo indi woon lettre bi. Ci noonu la koy xoolee ba ci yàgg, ci la muuñ daa di ree. Mboose ni ko looy ree? Mu ni ko gisoo li ma jàkkaar lool? Mboose ni ko gisuma ko. Mu ni ko gisoo njanaaw lii di ñëw? Mu ni ko gisuma ko de. Yaama daa di jommi lool. Ci la ñëw, ci la jëlee lettre bi, gis njanaaw bi li nga xamee ni moom la liiroon, loolu la waxaat. Ci la yaama xoole njanaaw bi, xam ni njanaaw bi simplul te am na lu nekk ci moom. Mu ni ko xam naa ni am na loo làmbool lu bokkut ak li ma yaakaar ci yow, kon demal nga jottali ma kàddu gi, jarul may bind. Neel ñi la yónni lépp lu ñuy sàkku ci man nangu naa ko te awma ci benn xol bu naqari. Saaliw gërëm naa ko ndax yàgg na ma teral ci àddina. Wax ji mënul gudd ndax dama nekk ci yoon. Ci noonu la ñanaaw bi naawee ci nu mu gën a gaawee ngir dellu ci Saaliw ak jinne ja. Mboose nag daal di jommi lool, topp yaama naan ko ana lan moo xew, lan ngay wax nii, ndax li ngay waxal gisuma ko, ngay wax sa kàddu yu doy waar yooyu. Yaama ni ko jamono jii du jamonoy wax, lenn rek mooy ñu war ñu jubali ci dëkku dëmm ya, songu leen, daan leen, daal di leen gañee.
Mako yu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy mako.
Lan moo ndara xew ci diggante waa dëkku dëmm ya ak yaama mi fas yéene faa dugg? Jinne yi ginañ ko kar rey ko wala duñ ko kar rey ko? Ak jinne ji mag ji lim wax ni mën naa dund ay coono. Képp ku ci bëgg a xam dara, toppal épisode 33 bi su lu yàggul dara, incha Allah.
Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gina am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.